بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sang baay Paate Juuf moo Seexul Xalifa, am na ngor, am na diine, ragal Yàlla, mandolo soo ko Seex Ahmed Tidiane ak Seexul Xalifa.
Ah, mbokk yi, bu ngeen déggee loolu, xam sa bopp ñoo xewle. Waaw, sargal sunu sëriñ sang Mawlaay Sëriñ Paate Diouf, Sëriñ Babacar Gaynde su ngeen gi borom 492 la ñuy njukkal la 5 fan la sa Grand Yoff. Ñoo ngi koy woo bépp mboolem jullit, bàyyiwuñu kenn, képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen ciy woo. Gaay, la 5 la, incha Allah.
La 5, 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 la 5.
Baax la ilaha illallah, ndeysaan, la ilaha woo sangu baa ngi danga baax, sangu xam sa bopp, Serigne Paate Juufe, yaa doon Cheikh Tidiane, ku la xam du ñeetaan, la ilaha waaw waaw woo Serigne Babacar Sy, sangu xam sa bopp, tasal salat fii matihi cheikhina, ñun sunu sang bay Paate Juuf, la ilaha illallah, ndeysaan, la ilaha sa bopp, shataha cheikhu alladi shataata ma bayna zulmi wal kufri, la ilaha illallah, ndeysaan, la ilaha woo Serigne Paate yaa baax, sangu xam sa bopp, shaqaawu rabbi fi Paate yaa baax, sangu xam sa bopp, Tiwaawan xam nanu la, waa Géejawaay nangu nan ni, Grand Yoff wax nan ni yaa doon Tijaan. Waaw waaw, demal ba sugeet, maa ngi ñëw fii ci seen.